Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Sëñ Maam Cheikh nee na bala ñoo tàmbalee kàddu yi, dina joxe aw dog ñu defal ko ki nga xam ne moo sabab ñooy fekk si fii, ndax lépp ci mbooloo mi moom lañ daan fekk Mbàkke, di ko jaar ci doomam ju baax ji, Sëriñ Mortala Fall, mu yàgg ànd ak kuréel gi. Sëñ bi nee na ñu joxe aw dog, ñaanal ko ba noppi doogu kon ne waxtaan wi. Mboolem murid yi nga xam ne sunu kàddu du yegg si ci ñoom, waaye dañuy jëfee kàddu ndigal rek, ni ko sëñ Basirou Niass waxee. Maanaam ñu ngi ànd ak sëñ Maam Cheikh Fall Sikurla Ibnu Cheikh Chérif Assane Fall, te liggéey bi yëpp sëriñ Cheikh Jëmb Fall, góor Yàlla, yàlla ko saabam dolli ngërëm, moo samp lépp ci daayira yi, boole ñu ñu doon benn. Ba tey jii mën nañ ne biir réew mi, bitim réew daje nañ, te rafet nañ njort ne képp koo xam ne yegsee goo, bu ziar bi jàllee balaa déwén da nga yegsi. Te sunu yittee mooy ni ko sëñ Daam Soodo waxee ci kanamu sëñ bi, sunu yittee mooy booloo doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo, am benn kilifa muy sëñ Maam Cheikh mii. Mbooleem daayira yi fu waay nekk, sa mbooloo la ngay doxal nga koy doxal. Bu màggal jotee ñu bokkandoo ñëw ci kanamu sëriñ bi, jox ko suñu addiye. Bu màggal gi desee 2 fan, tudd Yàlla, jox ko suñu addiye, ñëpp xam ne kuréel gi ñëw na sant ki fi nekkal Maam Cheikh la. Bu gàmmu jotee ñu àndandoo ko def ko Thiès, fa ñuy gàmmoo, Baye Fall yëpp di fa gàmmoo, tàkkusaan ci bisu gàmm bi ba timis, jox ko lañ dajale ci addiye. Bu loolu weesoo, bu gàmmu gi weesoo, ñu jàpp dat ziar mooy bii. Ñetti programme yii mooy li nga xam ne mën a wut a ñàkk ak tabaski, mooy xar yi ak ndog yi. Waaye ñett yi moo ñu dajale dajale goo xam ne mooy li munta ñàkk. Bu dee tabaski yi ak ndog yi, kenn ku ne am nga fooy liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal Maam Cheikh Ibra. Waaye buñ ko wootee danañ dajale addiye yi, jox ko sëñ Maam Cheikh, mu ànd ak jëwriñ yóbbu ko. Waaye façon yéene sëñ am ni Modou Mbenda di yëkkati benn ndigal, waa benn ndigal di ñëw ci moom, te kuréel gii di mboolem fédération Zikrullah yi joxuñ ko seen addiye. Buggu ñoo ne ci rek di tudd Yàlla rek, fu nu wooyee rek ñu tudd Yàlla. Dañ cee bugg a boole di liggéeyal Yàlla ak di jox borom yëf yi, ndax bëgg nañ bu ñu fay ci tur Yàlla fay ñu, bu ñuy fay ci ñaq fay ñu, bu ñuy fay ci addiya fay ñu, bu ñuy fay ci sellal fay ñu, bu ñuy fay ci jëmm yu rafet fay ñu. Ndax mbooloo mii ku fi ñëw nii nga leen gisee, boo demee ci fanaanal Mbuur mbaa fanaanal Baye Jibi Ndakaaru mbaa barabu Maam Seera Fall fii gaaw bu jot, mbaa Pikine mbaa Thiès mbaa fu mën a doon Ndar ak fépp ba bitim réew, melo wii la. Colu murit la ñuy colu, du nu xeeñ lu sëriñ bi tere, lu neex la ñuy xeeñ li sëñ bëgg. Melo murit ngay gis ci ñoom. Bu fi sëriñ bi ñëwoon, ki ñuy topp suba ngoon dañuy wëlbati ko jox suñu addiye, waaye duñ soppeeku, duñ soppi yére. Ndax ñoom Baye Badara ngi nii, Baye Cheikh Ndoye, Baye Dame Ndiaye, maa ngi tudd ya tuddukat Yàlla yi, ak Baye Mor, Baye Baska, ci loolu lañ leen fekk. Tur Yàlla woo xam ne set sell, ci loolu la leen fekk. Ñun ndaw ñi ñu koy nàmpatu ci ñoom, di ñaan saa borom yàggal seenu dund te ànd ak wér. Baye Cheikh Ndoye, Baye Badara, yéen ñii lu mën a xew yéen a bari na ci ñun ndaw ñii ba ñuy dégg seen baat yi di tudd Yàlla xamuñ leen woon. Waaye sama mbokki ndaw yi lay waxaat, dëgg gi ñu doon dëggal ci gox yi ñëwoon ka ne ca Pikine, Caaroy, Ndar, biir réew mi, bitim réew, nekk sa ruq di kennal Maam Seera Faal ci tur Yàlla bi, di dajale addiye, moo waral lii tey. Nan ko bokk bàyyi xel. Ginnaaw dañu ko dëggal dugg, rafet na njort ne dugg nañ tey, ndax sëñ Maam Seex Faal Zikrullah moo nu jiite.
Ñu joxe 9 million. Am déet, sëñ Bassirou?
Waaw, yu teg.
Juróom-ñeenti yu teg. Mooy tàmbale bi njëkk ci fédération bi yëpp. Loolu dal nam xel. Mag ñii fañ jógee ni mu soree fekk suñu lañ newoon ci gox yi, buñ demee nañ ko continuer. Foofa la de. Waaw, bu ajoon soppi lii du am, wala bu ñëwee fii ñu soppi loon. Kon kenn ku ne fa nga ne fonkal jëwriñ da Yàlla jiital seen biir, seen biir fonkante leen. Ku ci xewle na ngeen ko sotle. Bu benn murit yëg ne manqué na ci jëmmam dara, lu ci waay xewle nañ ko sotle. Aajoy benn murit warut a génn daara yi. Déedéet, war noo bàyyi ba nit faatu ñu naan su ma yëgoon, mbaa di cotiser ay oto. War noo bàyyi ba nit tëdd ci lal, nañ ko cotiser faj ko. Weesu noonu foofu, ndax kenn ku ne ci murit yi buñ fexee ba yitteem mu faju ci biir daara ji, day mel ne maam Seera Faal lañ ko defal. Te kooku ëllëg lu mu am balaa sédd kenn sédd daara ji. Waa barabu maam Cheikh Ibra, yéen bu ngeen teewul woon ci liggéey bi, liggéey bi day des. Waaye ndokk bi ngeen ñëwee, Baye Fall benn jëwriñ lañ am, sëñ maam Cheikh Fall ci Gourla. Mbooleem barab yi ka fa ne sëñ maam Cheikh la fa teewal. Fi ne nii kenn bëggut a gis sa bopp, kenn bëggul ñu tudd la. Kon lii rek la nu saa maam Cheikh Ibra jàngal. Ñëpp a daan booloo nag, waaye jot na nag ñun Baye Fall ñu booloo. Te tur Yàlla wii ñuy nas di ko def ci digg daaj, ku yëkkati ñu aw la, buñ la awut du neex, wala yaa yëkkati sa bopp di aw sa bopp. Mbooloo moomu jot na nag mu tàppe ci jëmm yi ak xol yi. Indi 9 million léegi dañ koy romb léegi di liggéeyal sëñ bi fii ci dëkk bi. Mbooloo muy tudd Yàlla, yaakaar maam Cheikh Ibra, lu ñu mënut ci yoon wi amul. Kon nan xam ne liggéey bu bari daa tege suñu loxo, ndax ay ndaw lañ, ñu néew ñoo fi mag te ñu ngi nii.
Maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane moom maam Serigne Fall mi jëwriñu liggéey bi. Sëriñ dafa wax ne mi ngi jiital ak cantam ci ñaanal sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Serigne Fall, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naan lépp ngir bëgg koo liggéeyal maam Serigne Fall mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Nee na mi ngi sàkku mbégteem nag ñaanal sëñ Touba Sëñ Modou Mountakha, suñu borom yàggal seen dund. Di ñaanal bu baax nag Sëñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane mii kilifaam ci yoon wi, suñu borom yàggal ko te wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal maam Cheikh Fall lépp yàlla nañu suñu borom rus ci jëmmam ji ba mu liggéey ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak moom. Ginnaaw loolu sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax di jiital ci jataay bi nag cantu kilifa yëpp di ko teg ci loxol sëñ Moustapha Fall mii moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii nga xam ne doomama tam fekk ko ci jataay bi tam moom jataay bi. Nee na nuyoo boobu nag moo nuyoo kilifa bi teew te sant Fall. Wax na itam ne ni ma ko waxee woon léegi loolu moo ci am, mooy ñi sant Fall ñëpp ne suñ biir ñoom day seen alal la ñuy sàmm, te alal ku ko am mu ne ci barab buy yëngu sañ ngaa dem gëstu ji la muy def lu mu doon, loolu leen fi bàyyi. Kon nag mi ngi leen di nuyu bu baax di leen sant. Ginnaaw loolu sëñ bi nee na mi ngi sant mboolem tuddkati Yàlla yi, di jiital magi taalibe yi nga xam ne ñu ngi jataay bi, tàmbale ko Baye Badara Combaan ak Baye Masala Thiam mii ak itam sëñ Cheikh Ndoy, sëñ Mor Ndiaye, sëñ Dame Ndiaye, ñu mën a yóbbaale tuddkati Yàlla yëpp. Ndax nun boo teralee benn tuddkati bi Yàlla teral nga ñëpp, soo teddalee benn toroxal nga ñëpp, ndax lenn lañ am loo xam ne mën nu ko séddoo muy tur Yàlla. Te tur Yàlla nag wax naa ko fu ne, maa ngi koy bamtu. Sëñ Mbacke Fall mu sëñ Ngunda mi nga xam ne moom la Yàlla dogal te muy sama bunt ci yoon wi, te ñi ko xam ñëpp xam ko ci tur Yàlla, daf maa wax ne ndax xàmme nga ab sikarkat ak tuddkati Yàlla. Man ma jàppoon ne ku yëg ci sikar ñu mën koo déglu ab tuddkati Yàlla. Ma ne ko xàmme naa ko de, mu ne ma loo ko def? Ma ne ko xanaa ñii seen baat neex ñooy sikar. Mu ne ñi seen baat neex ay sikarkat lañu, waaye boo ko tuddkati Yàlla. Ne ma tuddkati Yàlla foo ko fekk tudd Yàlla gi xëcc la mun teg ci weñ gu ñuul, loo koy gën nam muy gën di weex, day dem ba xol bi dootu am benn fépp ci iñaan mbaa tomb tomb, day danaan màkk ak Yàlla, kooku mooy tudd Yàlla. Ci biir loolu itam sëñ bi ne ma Kooku su ko yàggee def, day dem ba li Yàlla yëg da koy yëg. Am na bis itam sëñ bi ne ma: man de gis naa biig loo xam ne ku ko xamoon na nga rax ci ba tudd Yàlla yi di ko ànd ak ñoom. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne maa gis néeg boo xam ne dañ ko defar ba mu rafet, ñu tëj ko, des tuuti sama maam Cheikh Fall tijji ko, daan ana ñu doon tudd Yàlla, ñu ne ñu ñëw leen ci biir. Ñu dugg ci biir. Sëñ bi ne daana ana ñoon doon déglu te Yàlla tax, ñu ne ñoom mën a dugg leen ci biir. Ana ñoon jox seen alal ci ñoom, ñu ne ñu mën a dugg leen ci biir. Daana kàpp buntu ba tëju ko ak ñoom. Ne ma loolu de laa gis, moo tax ñiy tudd Yàlla bu ma sañoon di ñoom. Kon ñun ñii ko Yàlla dara jaalee taw féexal nu ko, nañ ci xam suñu bopp. Ndax yow mii tudd Yàlla taxaw, mbooloo di la wër dañ jox seen alal ngir Yàlla, Yàlla képp tax ñu di la ko jox. Yow nag buñ la gën a bëgg na nga ko delloo ci Yàlla. Ndax mag mu bi jaaw mbaa koo xam ne yenn toole at mu seen la ngay ñëw mu simi mbaxanaam te xam ne doo sëñ bi, tur Yàlla tax mu di ko def, delloo ko ko bu mu la gën a bëgg Yàlla. Li ngay tudd Yàlla ñu di la ko teralee ngir Yàlla. Wax naa ba tey ne alal ji day Cheikh Ibra Fall la ñuy tudd ñu dina ko jox, kon su ko laajee jox ko war naa yomb. Ndax moom mi nga xam ne ku ci amub junni moo tax nga am ko, loolu da nga wax da nga ne maa ngi ci xéwali sëñ bi, soo ca laajee 200 war naa yomb. Tangaan nag jooy jox ko te Yàlla tax. Loolu nag moom lañ sëñ bi soññ. Sëñ bi nag dafa wax ne ndigal lii nga ko xam ne moom la ko sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenn jox, moom day ku ne xam na ne ndigal li diis na, waaye nun nag ñoo ko ci mën a jàppale moom oyof ci moom. Ndax lii waral loolu mooy ñun ñëpp yëg nañ ne nekku fi woon, te démb ci guddi laak si ci jógee Maroc dagg bee ñëw ngir fekk si liggéey bi. Kooku liggéey bi ñor na ko te xam na liñ ko jox itam, te fam nekkoon it suñuy bokk tali bi ñoo fa doon tudd Yàlla, fexe ba mu ñëw fa ngir jëmmal fa maam Cheikh Fall waxtaan ak ñoom ci tur Yàlla wi. Kon nag su daggee itam ñëw ànd ak ñun liggéey bii ba mu agsi fii, fokk mu yëkkati kàddu wax ci ak yéen. Ndax bu wax doon doy, sëñ maam Cheikh Niang li mu wax mu sëñ teg dara te dëgg la ci xolam, ndax bi mu duggee ci xolam tàbbi na ci xol yëpp, te yëg-yëg bi mu am tam mooy ñëpp ànd ngir maam Cheikh. Waaye loolu bu yemoon ne yëg-yëgi taalibe rek jar na def ko, waxuma bi ko sëñ bi diglee. Cheikh Modou Moussa Mbacké nag bi mu nekkee sëñ Touba daa waxoon ne xéwal yi day ñëw na, mi ngi na gan lépp nga sama loxo, waaye feeg boolewu leen doon benn dama nekk ci leen boole ba baa may dem, waaye duma ko mën a séddale. Su ngeen booloo doon benn nag ma teg ko seen loxo. Kon booloo ci la yërmande ne te mooy jàmm ji, waaye même bu ca aw ay newoon sax te sëñ bi digal na ko war na koo jar. Liggéey bi àggatut foo xam ne da nga naan sëñ maam Cheikh Niang moo may woo ma doog a ñëw, déedéet. Yow yaa na Cheikh Fall ngay liggéeyal, moom moo ne defee leen ko nii, loolu yomb na. Yaa na Cheikh Fall ngay liggéeyal, moom moo ne defee leen ma ko nii. Sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène moo wax ne foofu daayira nekk te tudd Cheikh Fall te di ko indi ci kër Cheikh Fall gii ci man, na ngeen àndoo doon benn te jiital sëñ maam Cheikh Fall Sikur laay topp ci moom. Ndax boo liggéey itam lu ñu ma jox tur Yàlla ci moom laa koy teg ci loxo mu sédd leen ko, nii la ñu ko waxee. Loolu kon damay jàpp ne fay nekk daa ak seegul say nopp rek, waaye ñëpp bëgg nañ Cheikh Fall, ku na am ndimbal da nga ñëw. Kon liggéey bi ñun ñu ko séq nañ xam ne sëñ baa ngi nii toog, du Basiru Ñas moo lay indi ci moom, du maam Cheikh Ñang. Sëñ bi xam nga ko, xam nga fi mu dëkk. Ku ci amub daayira ak fu mën a nekk sëñ bi ngay waxal, sëñ bi lay teg ci aw yoon. Yoon moom la wax nag woowaa gën. Maam Cheikh Fall nag dana woon sëñ Tuubaa de maa ko ne yow ba ñëpp na ko yow, waaye bu ma jëloon ab law bi ba gétt gànnaar su ma ko ne yow ñu ne ko yow. Daan na yoonu murit bu dee ab sëyee bu tasee man ne delloo can gi ndax man maa ko takkoon. Daan na sëñ Tuubaa itam bu ñu ko dee xool kenn séenu ko, man rek maa ko xool. Kooku nag bu ñaan taw fa xëlee ban tàbbi ci mbiram nañ xam suñu bopp. Ab Baay Faal du nay, ab Baay Faal du iñaan, ab Baay Faal du jëw morom Baay Faalam. Murit bu ci nekk loo gis ci sa morom muy dox te doxin wa xaw a dëng, na nga fexe ba waxtaan ak moom. Waxtaan nag ak yedd ak weer duñ benn de. Waxtaan ak yedd ak weer duñ benn. Ci nga xam ne dana bokk liggéey bi te bu jubee lépp jub, da ngay fexe ba waxtaan ak moom ne ko man de bu ma sañoon nangam de gis naa ne gën naa jub, mu waxtaan ak yow. Bokkut ak nga dem ba fee woo ma naa ma gis nga diw ni mu defoon biig, loolu mën tax ma xam ko. Te sëñ Cheikh Mbacke dafa ne ab daayira bu mu mën a doon yii day mat ponk doog a mat. Dafa wax ne li ñu war a wax ci mbooloo mi te nga bokk daayira na nga ko waxee ca daayira ba, bul génn di ko wax. Wax ne itam del teg te del teel del teew. Murid ni ñu toll di tudd Yàlla, bu ñëpp nangoon indi seen addiya, lii sëñ maam Cheikh ñoom di wax wees nañ ko bu yàgg, wees nañ ko bu yàgg. Ca jaayante mënut a ñàkk ci yoon wi. Ab murid day xas, dañuy teg mu ne bëgg na maa àgg fee, nangam laa ciy joxe, wuti ko xool xool sëñ bi ba xam saa bu dee dina ko am. Ndax liggéey bii ñun ñëpp yëg nañ ne booloo gi moo gën. Tey de ku fi teew xam nga ne booloo gi gën. Ndokk biñ ñu ko digalee, waaye xam ne ne liggéey bii nii mu toll ren mos na ko fi indi te boole gee ko waral. Te sëñ bi itam bi mu ko soxlaa moo ko laajal boppam. Sëñ maam Cheikh mii lañ aayee vocal, sëñ bi ne ko soññal ma tudd ko te Yàlla ñun di addi ji dama ko bëgg def ci liggéey bi sëñ Tuubaa bii ci Mbàkke mu yegg ma jébale ko.
Te daaw bi ñuy tabaski yi, sëñ Daam wax na ne sëñ bi de nee na addiya ji ñu fi mën a indi seen jox jeeku gën a ndox Yàlla bi muy àndal. Kon nag nañ xamaat suñu bopp bu baax, dafa yéene tënku ci ndigal li ak liggéey bi. Foofu nit nekk daal na xam ne liggéey bi moom day doog a tàmbali. Boo àggee na nga soññ mbooloo ma nga nekkal, te murit boo yéene jàmm te gis ko muy ab Baay Faal, na nga ci waxtaan ak moom, fexe ba mu dugg ci liggéey bi. Ndax yii ko def ñu fay la. Ab teen ko gas ci dëkk, nit ñi di ca naan, boo faatoo ku ca naan ñu fay la. Tur Yàlla wi koo mën nit ba dugal ko ci mooy liggéey sëñ bi, saa buñ ko fay fay la. Kon jar na def. Sëñ Maam Cheikh mii toog nag mi ngi leen dem ci kanam Cheikh Fall, te mooy andu si kër lay bii. Loolu dong jar na sol dal weñ di dox ba mu xar. Te liggéey bi comme jërul jaay sa mbubb, jërul la jaay sa appareil, jërul la jaay sa dàll, xamoo li ngay def, xamoo li ngay def. Ndax nun nii di ay xale xamante nañ suñu bopp. Li ñuy ñàkk ci crédit di ko ñàkk ci connexion, ay buñ ko ñàkk ci sëñ bi, ligne ba jëm ci Yàlla la ñuy branché leen, ñuy déggoog moom, looloo gën a gaaw. Kon faaw ñu bàyyiwaat ko xel te xam suñu bopp, dañuy jaayante ci Yàlla tax. Nii sëñ Maam Cheikh Ñang li may ndigal yi, xam ngeen ne benn mun ca dem bàyyi morom ma. Addi yi munta ñàkk, liggéeyam ndogu munta ñàkk, ay tabaski munta ñàkk, màggal gi munta ñàkk. Te lépp nag ki fa nekkal Maam Serigne Fall day njabootu Serigne Fall gépp dañ ko def loo ñu def ko mu tëgg ko yëg ko fi nekkal sëñ Tuubaa. Am na kilifa gu baax, sëñ Modou Binta, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Am na kilifa gu baax ku sant Mbàkke, xam naa ko, xamul turam, dafa ñëw di ko jox addi sëñ Modou Binta Fall ne ko nun baaxoonoo jël addi ko sant Mbàkke. Sëñ bi ne ko man joxuma la ko defal, damaa xam ne lu ngeen yor sëñ Tuubaa ngeen koy jox, te man xawma bu ma ko joxee na nangoom nit, waaye man na waat na Serigne Fall bu ko joxee ma nangu, moo tax ma bëgg ko ca dugal. Te ki ko wax loolu mën naa dem bay sëñ Tuubaa. Kon xam ne bu baax li muy def. Tur Yàlla yi ba ko Cheikh Mountakha njëkkee digle, ñu dikk toog wax na ci loo xam ne ku ne war na ko bàyyi xel. Ndax bam ne damaa santaane njàngum alxuraan, sóobu ko balaa ci bëggoon lépp ma am ko, ma sóobu mbindum sëriñ bi nag, la ma ci bëggoon lépp ma am ko, ma bëgg tudd Yàlla nag santee ko sëñ Tuubaa, ñu xam ne moom la ci mu ngi ci loxol Maam Serigne Fall, ma jaar ko ci moom. Kon ñun ñi ñuy tudd di ko tudd nag, liggéeyam nday mayu ko, dañu ko dimbali, nañ ci xam suñu bopp. Te bu kenn jàpp ne dara nga ci liggéey bii, ku jàpp ne dara nga ci xamoo sa bopp. Ndax liggéey Maam Serigne Fall bii la Cheikh Chérif Assane waxoon rek, mbaar mi moom ko yaakaar naa yor gàll bi roccil sërif moom Serigne Fall rek foofee mata ne, foofu moo mata ne. Dañuy fexe ba suñu xol yi ne ci Serigne Fall na nag, te kenn ko koy sa munt ci yoon nga ne ko nuuj bañ ko boole dara. Personnalité murit mi ngi ci gëm sëriñam, personnalité murit mi ngi ci gëm sëriñam, ma ne personnalité murit mi ngi ci gëm sëriñam. Murit day gëm sëriñam na ko nuuj du ko boole dara, teyoo ji ndigalu Serigne Fall yi. Ndax koo topp fii ci yoon yi Maam Serigne Fall tax bu ci génn loxoom ngay génn, maa ngi yow yem. Kon topp rek Cheikh doo nga tax boo naan bàyyi naa ñu ñuy bàyyi di ko wëri, moo ñu tax a jóg. Bu noonu tell fii ni ko gis ak bët bu may ñàkk ci moom, sëñ bi ñoo moomay jiitle, day dem ñu dem rek, waaye moom rek la ñu wër. Ndege moom la ñuy wër nag, te xam na nag fi mu ne daj ko, nañ fa ne sub suñu loxo. Sëñ Cheikh ndigal nag am na lu ma waxoon ci xel koom, daf ne njeexaat ba bëggee woom la jërul taamu sa toolu bàyyi ñu ko tax mu ne boo amul gerte nag nga ne teel mu ne waaye boo woomalee demal seen kër lekke ko fa. Mooy lii ñuy def, nan jeexaat ci tool bu Serigne Fall bi, ko woomal nag demal sa kër sëriñ lekkee ko fa, mooy kër gi muy wax. Ñun ñi ñëpp ku ci génn jëm Dakar, boo taxee fii artatu bu la yóbbaale doo xam ne murid la wala tijaan la, ndax Dakar doo nga am soxla fekk mën na faa jëm rek nga dugg. Waaye boo yeggee fa nga wàcc Dakar da nga ko ne ma wàcc, ko am nu baax bàgg sa kër sëriñ wàccal lekkee ko fa nga dëkk. Waaye góobal nag nañ fonk addi. Ab Baay Faal bu ci addi génne dara desu ca, dara desu ca. Ab Baay Faal du nay mën a yëkkati tur Yàlla di sikkar, ñu laajal la 10 000 ci géew jox la ko, nga nar koo lekk mu rees, ñu laaj addi Serigne Fall 20 000 mënoo ko. Waaw, koo doon yow ak xam nga ki tax ñu di la teral, xamoo ko de, xamoo ko de. Te am na murid yoo xam nii Yàlla xam ne tur Yàlla yooyu aw kooma leen ci bàyyi, xamuñu yoon wi de. Te mat nañoo dimbali, mat nañoo dimbali ndax xamuñu ko. Te li may wax lu wér la, Baba dara ngi ni toog xam ne xam naa ci dara. Sëñ Cheikh ndigal moom waxoon ci njaareem lu leer nañ, tur Yàlla yooyu neen ko yëkkati la saamaam waxoon la wax, daf ne yëkkati leen ko jaamoo ko Yàlla nag, te ngeen liggéey yoroo ko seen kër, daa ba ñu jaay ko moo taxoon, ndax xam ne lim ñu jural. Tur Yàlla kum na nëkk sab dënn ba nga am ko doo ko jaay kenn. Yàlla moo gën a neex ku ko xas mos doo ko bokkate kenn. Te nguuram gi yéen du bëggul kenn bokk ak moom. Fi ne sëñ boo toog naan ko Yàlla nga, bu ngeen demee tuuti Yàlla wan la ci moom lu tax nga xam ne du Yàlla. Moo koy bañ moom, mooy bañ ko bokk ak moom kenn. Waaye sëñ boo ne jaam Yàlla nga, boo ndoxtu Yàlla da ikraama ci moom. Moo tax Maam Serigne Fall ba ko sëñ Mbaye Sarr waxee, ba sëñ Mbaye Sarr wax ne ko sëñ Bamba Yàlla di ko ba mu xool ko, mu ne ko ana la jox takk, mu ne ko moom de Yàlla la, mu ne ko ah man de damaa dégg yéen jànkat yi ngeen ne Yàlla juru kenn te kenn juru. Sëñ ba ne ko waaw Fall, mu ne ko damaa dégg day ñaan Modou Moussa dem na ko ñu tudd sëñ bi.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.